Balaa il faut que nu avancer waat ak li nga xam ni moom moo di la reddition des comptes. Démb gis nañu benn révélation bu journal Yoor Yoor bi def. Loolu dañ koy jël ak Omar Youm, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko rek ci boobule dossier, ndax démb gis nañu li nga xam ni moom moo di journal Yoor Yoor dina xamal ni fële ca Wakhinane Nimzatt, kii di ancien procureur de la République sëñ Bassirou Gueye am na fa benn terrain bu toll ci 4109 mètres carrés. Moom journal bi muy laajte est-ce que loolu nekkul récompense ci dossier bi nga xam ne moo di dossier Adji Sarr. Nun def benn taxaw seetlu foofu avant nuy ñëw ci kàddu yu Omar Youm yëkkati.
Xam nga man Serigne Bassirou Gueye nag fàtte xaju fi. Serigne Bassirou Gueye fàtte xaju fi ak yenn ci ay discours yoo xam ni mi ngi ko doon téye fii. Maanaam waa APR tolloon na benn moment boo xam ni, ñu jégal ma ci kàddu gi, waxuma waa APR nag laa wax de, dañ ci booloon yenn arrogance goo xamante ni si ni yow dootoo doo woon sax xam en fait yëf yi nan la fa demee quoi. Mais Serigne Bassirou Gueye, nous tous on se rappelle que ni moment bi muy nekk procureur de la République, vraiment en tout cas dafa am lu mu joué lu bare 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 ci li nga xam ni dafa jot. Man dama gëm, dama mas a jàpp ni instant moom président Macky Sall nag ñàkk na ko avant muy dem, c'est-à-dire daf ko protéger, gën ko dooleel foofu la nga xam ni moom moo di ci OFNAC. Mais jàpp naa ne fii moom intouchable amu fi, lu loxo def loxo mën na ko dindi. Président Macky Sall moom moo ko defoon. Dafa nekk président moo tax mu am prérogative, am doole def ko léegi mu ko def. Président Diomaye jamono ji il est président de la République. Il est te gëm man jàpp ma ni instant bi bàyyi nañ ko noonu de. Xëy na dañu nekk ci seen yoon di dem àggagun ci moom rek, mais man gëm naa ni moom ci boppam ci ñu war a njëkk a rendre compte moom Serigne Bassirou Gueye ci la bokk. Léegi nag terrain bu mu am Wakhinane Nimzatt ak bu mu am Fongolimbi ak feneen ak feneen, ndax dañ ko récompenser. Loolu yaakaar naa que ni li ñu ci mën a indil lu leer nañ mooy ñu ubbi ay enquête ci wàllu woowu. Parce que fii nag am terrain du fi délit de, am terrain moom nekku fi délit, mais li nga xam ni moom moo ci mën a nekk rek, parce que suuf yi, mais bu ko fi Yàlla defee pour nit ñi di ci am di ci def seeni soxla moom moo taxoon. Kon waxuñu kenn du fi am terrain, mais nag foo ko amee ak noo ko amee ak ci yan anam nga ko amee, loolu itam lu jaral lijjanti la. Ak fa nga ko amee fan la, loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy li soxal les Sénégalais. Mais man événement yi fi jot jaar, man du ma ci bëgg sax di ci xuus lu bare bari, parce que ça me rappelle beaucoup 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 de choses. C'est là saa su ne dama koy wax, man jour bi ma toogee un ami, un camarade Famara Goudiaby, ñuy partager photom di wax que ni dañu ko dóor bal, man jour boobu man affaire yi ni mu mel ci man, dama doon xalaat, man li ma doon xalaat dama mujj fàtte sama bopp, ma ne tey jii waa famem nan la ñu mën a dundee affaire yi. Moo tax man saa su ne su may wax ñi nga xam ni dañu ñàkk seen bakkan ci événement mars yi, ces événements là, Yàlla xam na ni seen ay famille rek laay xalaat, parce que dafa métti quoi. Méttiwaay bi foo ko takkee weesu na ko. Xam nga mooy li may wax, koo xam ne yow benn affinité bi ngeen xawoon a am nii rek, nekk ay camarades de classe, mu dem ci anam yooyu noonu, affaire bi tuuti la frappé la. Mais kooku yow mi bokk ak moom ndey ak baay, mais yow mi ko jur, yow mi nekk rakam, yow mi nekk magam, yow affaire boobu nan la mën a mel ci moom? Moo tax ma ni ñooñu tey waruñu caaxaane, waruñu sàggane seen ay mbir. Te le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, waxati ko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko, waxati ko. Léegi nag y a des choses yoo xamante ni si ni kenn mënu ko yàkkamti, kenn mënu ko gaawantu. Il faut que nag ñu dem ci ndànk ak ndànk ba keroog ñu ci am li nga xam ne xëy na moom la ci Sénégal yi di xaar dëgg-dëgg. Mais jàpp naa ni tey en dehors sax de Serigne Bassirou Gueye boobu fii nu mu tuddee si la bu ñu doon wax ñi nga xamante ni si ni, parce que ñi fi nekk, ñi ci nekkoon ay acteurs ci moment boobu dafa bari de. Wala ñi nga xam ne instant bi jàpp nañu ni kenn waxuma nag kenn wala kenn da nga def nangam ak nangam, maanaam war nañ leen a woo ci yoon ñu am yu ñu leeral.
Leeral boobu kay.
Ah oui, ñu dugg ak ñoom ci yenn yi, parce que nag loolu jàpp naa que ni Sénégal, pas man kese, mais Sénégal yu baree bare ñi ngi koy xaar ci loolu. Léegi nag ndax dañu doon récompenser, parce que nag xam nga nag ku ñuy récompenser mooy ki réussir sa mission. Mais koo xam ni Mais ñoom accomplir uñ seen mission.
accompli. Ah mais boo xoolee taxawaay bi ci procureur amoon, bu fekkoon benn pàcc nañ ko si
Waaw, mais bu doon taxawaay bi mu ci amoon tey, maanaam li ñu ci bëggoon am nañu ko ci. Laa dama naan waaw, mais.
Non, parce que tey jii xoolal dossier boobu fu mu dooree. Fameux viol jaar fi nga xam ne nag moo di ca hôpitaux yi.
Dem xam nga Ousmane Sonko dafa cité nommément.
Waaw, donc mën nañ jàpp ne ñoom seen gis-gis ca ndorteel ba réussir waroon nañ ko. Parce que dossier boo xam ne ñu si ba doon jàpparoon ne ay kàcce la.
Dem ba mujjee ci chambre criminelle. Procès nu teg ko ci donc. Condamné ko si aussi.
Réussite boo xam ni yow mënoo ci sax tëj nit ci kaso. Pour man foofu réussite amu fa. Te ñoom li ñu bëggoon mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Fan la ñu mujjee? Ci benn dossier Mame Mbaye ñi nga xam ne lan lañ ko jàppee ci benn genre vol de portable yoo xamante ni si ni yow da ngay ruus sax toog di ko wax. Gis nga, y a des choses yoo xam ni man daal vraiment, en tout cas bëgguma di ci dellu si, di ci répété wu lu bare bari, mais muy Serigne Bassirou Gueye, keneen ak keneen, pour man ñi nga xam ni tey yoon, en tout cas ñi ñëw ñi xam nga ndax daañ tabbu ñu yees am déet, mais ñooñu rek laa yërëm parce que dañu am liggéey yoo xamante ni si ak sénégalais yi fi ñu leen di xaar. Liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi leen di xaar jamono jii nii, ñu yaakaar que ni dinañu ci def li nga xam ni moo di seen kéem lay kàttan pour nag au moins dëfal xolu ñi nga xam ni ñoom ñoo di yenn sénégalais yi si la.
Alors ci reddition des comptes boobu, kii di Omar Youm moom, lu tax mbir mu yéex mooy dafa jàpp ni kii di président Bassirou Diomaye Faye dafay teg ay juge am pour nu mën a saytu li nga xam ne nag moo di yenn dossiers yi. Daanaka loolu boo xoolee ba ci biir nekkatul li nga xam ne nag moo di reddition des comptes, mais règlement de compte lay nirool. Est-ce que da ngaa partager même avis ak ki nga xam ne nag moo di Omar Youm?
Lu dellu siwaatal ci kan, lu mu wax nga ni?
Nee na président Diomaye dafay teg ay juge am pour nu mën a saytu yenn dossiers yi.
Omar Youm moo wax lu ni mel. D'accord, nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay teg ay nitam. Mais moo yey nag. Ah léegi waa déglu mu wax la. Xam nga Sénégal nag dafa neex. Léegi moom lu mu bëgg, président Diomaye bàyyi fi ay niti Macky Sall. Ñoom ñu xool dossiers yi nga xamante ni fii nii ñoom ba fi Macky Sall di nekk daaw ñu sax yëngal yenn dossiers yi. Xam nga ñoom bu ñu leen kaay leen opposé wu, ñoom lan la ñu war a wax waa koñ ba la xam, parce que ñoom lu ñu fi wax rek def nañu fi, lu ñu fi jéem a reproché tey nguur gi fi nekk rek, ñoom def nañu lu ko yées, lu ko raw. Et tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais 54,28 % ñoom ñoo ko voté ci élection présidentielle yi. Mais ñooñu noonu tey li tax ñu voteel ko ak li tax ñoom ñu jël lu toll ne nguur jox leen ko, mais bokk na ci lii nii si la mooy dañu jàppoon ni nguur gi fi nekkoon dañu am la même mise ci li nga xam ne mooy suñu justice. Te loolu il fallait que ñu régler ko. Sénégal ay weer ci ginnaaw koo fi wax lu mu lay wax mooy dañu am problème justice, yoon yoon yoon. Dem nañu ba mujj ba ku jóg sax bëgg a dem ci yoon. Si la bu fekkente ni da nga faree ci Pastef, lu ñu lay wax. Mais Ousmane Sonko bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaata plainte la Pastef plainte? Dem nañu ba huit plainte yoo xamante ni si ni benn laaluñu ko ci, benn jéemuñu ko ci yëngal. Pour lan? Parce que lan? Ñoom ñoo jàmmaarloo woon ak nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Tey ñoom la ñu bëggoon a fagagal, ñoom la ñu bëgguloon ñu accéder ci li nga xam ne moom moo di ci pouvoir bi. Léegi yow nga toog naan ñun noo dafa nekk ci teg ay di dem. Léegi ñoom lañ qu'est-ce que léegi lan lañ bëgg léegi? Dañuy wax, xam nga y a des choses yoo xamante ni si ni pour man ñoom bu ñu fi toogee di ko wax, moo tax fi mu ne nii ma gëm ni ñoom dañu sax instant bi dañu war a dafa bokk, dañu bokk ci ñi war a noppi. Man loolu laa gëm. Fi mu ne nii dañu war a noppi ba ci kanam, parce que instant bii nii moom li may wax rek, buñ leen waxee yéen wax leen ñoom ci boppam lan la ñu war a wax. Loolu mooy wax ji. Léegi nag réforme yi nga xam ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na ko amal ci li nga xam ni moom moo di ci justice. Loolu nekk na li nga xam ni moom la Sénégalais yu baree baree bari doon demandé, moom la Sénégalais yu baree bari doon laaj. Mu ñuy indi ay changement, ay coppite ci li nga xam ni moo di ci yoon, te loolu def na ci yenn, dafa amoon na ci yenn assises yoo xam ni ñoom fas yéene nañu ko appliquer. Léegi nag askan wi ñoom ñooy jugé. Askan wi ñoom ñooy xippi seen i gët di xool ndax yoon bi fi nekk jamono jii nii dafa jeng wala mi ngi tëddee njaaxaanaay. Pour man loolu ñoom juru sax.